Tey nag ñu fas yéene waxtaane genn salaatu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man qulta fiihi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminin raufun rahimun fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wakfini kulla ma lam tardahu lii wa kulla man lam tardahu lii qabla tawajjuhi ilayhi wa qabla tawajjuhihi ilayya bikun fa yakunu amin ya rabbal alamin. Muy salaatu bu yéeme, salaatu bu doy waar, salaatu bu yéeme, bu gën a yéeme sax laay war bëgg daaw da bëgg a wax. Salaatu ala nabi dafa yéeme, ndax salaatu ala nabi moom saa yu ko nit defee suñu borom bi nangul ñu ko. Te weer yépp nag baax nañu ci def salaatu ala nabi, waaye weeru gàmmu da cee rawati. Bis yépp baax nañu ak guddi yépp baax nañu di def salaatu ala nabi, waaye guddi altine ak bëccëg ba ak guddi aljuma ak bëccëg bi duñ cee rawati. Saa yépp it war nañ cee def salaatu ala nabi bu wér. Waaw, te it nag salaatu ala nabi moom gis naa ñoo xamante ne lu ne dugg nañ ko ci ay xeeti tur Yàlla, lu ne dugg nañ ko ci ay xeeti tur Yàlla, waaye dañu mujjee teg lépp ci suuf, jël salaatu ala nabi def ko seen ismullahi al-azam, di ci jaamu sunu borom te di ci yëg ak di ci gis ak di ci xam loo xamante ni yaakaaruñu woon ci seen dund lool daaj daan am na. Kon salaatu ala nabi saa yëpp war nañ koy def, waaye mi ngi ëppati doole su weer teeroo, weer wolof su teeroo ba bu muy taawloo ba dar, ci la ëppati doole. Kon ñu fas yéene waxtaane tuuti ci salaatu bi kem luñ ci xam incha allah. Nuñ koy waxee nag saa su ne ñoo ngi dog gànt ci borom xam-xam yi ñuy déglu yi, ci njuumte yi ci géeg gis, ndax di wax ak ñi nga xam ñoo la gën a xam dafa metti, ñoo la gën a dégg it ngay wax ci seen kanam ñu lay déglu dafa metti. Kon rëcc rëcc yeeg ñàkk fasaaxa geeg ñàkk xam-xam geeg njuumte yi ci gis yëpp dañu ko jéggal, xam ni rek dañu jàpp ab waay bu doon jéem a góorgóorlu rek la. Kon ñu jéggal ñu te ñaanal ñu it nag. Salaatu ala nabi bii ñu wax léegi, soo ko àddadee àddadu nafseem nga xam bàyyiwoo benn xuruf, 14 442, 14,442 mooy àddadu nafseem. Am na ñoo xam ne nag suñ ko bindee yaxal ka yanara yi ci wa alihi wa sahbihi ak tawajjuhihi duñ koy dindi. Suñ ko dindee foofu àddad bi day doon 14 412, 14,412. Léegi nag ñoo jël àddad bu njëkk bi waxtaan ci yeneen jamono ñu jël ñaareelu àddad bi fas yéene ci waxtaan incha allah. Kon su fekkente ni jël nañu àddad bi nga xam bàyyiwuñu benn xaraf muy 14 442, 14,442, foofu su ñuy wàññee xuruf yi, xuruf yi day doon 252 xuruf, 252 xuruf ak ñaar. Te 252 di 252 xat daa ci gis allahu kaafi ahadu baatin, allahu kaafi ahadu baatinu. Daa ci gis allahu jaamiu wahaabu muxyi, daa ci gis allahu mujiibu wahaabu samadu ahadu, daa ci gis allahu latifu huwa waliyu, daa ci gis allahu mujiibu xakiimu ahadu wa duudu haadi. Loolu daa ki ci gis ci 252 di limu xuruf yi di 252. Nga xool ci it xuruf yooyu Nun leen masqué, nun leen maase maas yi, ñu xool ko. Daa ci gis masque yat bi nga xamante ni mooy taxaw ci kaw xaraf bi. Daa ci gis 97 xuruf lañ ko maas, 97 xuruf. Maasu yat bi nga xam ne dafa taxaw ci suufu xaraf bi, 42 xuruf lañ ko ci maas, 42 xuruf. Ñaari masque yat bi ci kaw amu ci. Ñaari masque yat yi ci suuf am na ci benn xaraf lañ ci masque, lañ ko masque. Masque bu lukk bi 26 xuruf lañ ko maas, muy 26 xuruf. Ñaari masque yu lukk yi juróomi xuruf la, muy cinq xuruf. Masque néeg bi nga xam mooy benn zéro te wërngal nekk ci kaw, di kaw nekk ci kaw xaraf yi, xuruf yi, foofu 32 xuruf lañ ko maas, muy 32 xuruf. Xuruf yi nga xamante ne amuñu masque nag, 40 xuruf la ak juróom-ñeent, muy 49. Soo leen boole moo lay jox 252, di 252 xuruf yi nga xamante ni ñoo nekk ci xasida, ci salaatu ala nabi bi. Léegi nag xuruf yi ci ñëw ci salaatu bi nii la tëddee. Xarful hamzati ñëw na ci 34 yoon, 34 fois. Xarful baa yi ñëw na ci juróom-ñeenti yoon, muy neuf fois. Xarful jiimi ñëw na ci ñetti yoon, muy trois fois. Xarful daali ñëw na ci ñetti yoon, muy trois fois. Xarful haa i ñëw na ci 16 yoon, muy 16 fois. Xarful waawi ñëw na ci 21 yoon, muy 21 fois. Xarfu zaayi ñëw na ci ñaari yoon, muy deux. Xarful xaa i ñëw na ci juróomi yoon, muy cinq. Xarfu too i ñëw ci benn yoon. Xarful yaa i ñëw na ci 25 fois, muy 25 yoon. Xarful kaafi ñëw na ci 10 yoon, muy 10 fois. Xarful laami ñëw na ci 36 fois, muy 36. Xarful miimi ñëw na ci 21 yoon, muy 21 fois. Xarful nuuni ñëw na ci 15 fois, muy 15 yoon. Xarfu saadi ñëw na ci ñetti yoon, muy trois. Xarful ayni ñëw na ci juróom-ñeenti yoon, muy neuf. Xarful faa i ñëw na ci juróom-ñaari yoon, muy sept. Xarfu daadi ñëw na ci ñaari yoon, muy deux. Xarful qaafi ñëw na ci juróomi yoon, muy cinq. Xarfu raa i ñëw na ci 10 yoon, muy 10. Xarfu siini ñëw na ci juróomi yoon, muy cinq. Xarfu taa i ñëw na ci juróom-ñeenti yoon, muy neuf. Xarfu thaa i ñëw na, ñëw ci benn yoon. Xarfu xaa i ñëw ci moom itam. Xarfu zaali ñëw ci. Xarfu waa i ñëw na ci benn yoon. Xarful xayni ñëw ci. Xarfu shiini ñëw na ci benn yoon. Soo ko wàññee muy 252 xuruf. Tomb yi ci salaatu bi 85 tomb la, 85, boo jàpp allahu waaxidun. Soo xoolee xuruf yi ñu shadd yi, 20 xuruf la ak benn. Xarfu laam, juróom-ñeenti xurufu laam shadd nañ leen ci biir salaatu gi. Ñetti xurufu miim shadd nañ leen ci biir salaatu gi. Ñaari xurufu jiim shadd nañ leen ci biir salaatu bi. Ñaari xurufu yaa i shadd nañ leen ci biir salaatu gi. Benn xarafu kaafi shadd nañ ko ci biir salaatu gi. Ñaari xurufu baa i shadd nañ leen ci biir salaatu bi. Benn xarafu taa i shadd nañ ko ci biir salaatu bi, ak benn xarafu raa i shadd nañ ko ci biir salaatu bi. Kon soo àddadee nag xuruf yi nga xamante ni, soo àddadee xuruf yi nga xamante ni moom la ñu shadd ci biir salaatu gi, daf lay jox 1040, 1040. Te 1040 soo ko xoolee xaat day gis ni 10 samadu la. Tur Yàlla bi wax samad 10 yoon la ñu dar ko 10 yoon, mooy adadu xuruf yi nga xamante ni moom la ñu shadd ci biir salaatu gi nga xam moom la ñuy jàngat. Càmbaree salaatu gi gis ci yu bare lool. Daa ci gis sirru kun fayakun ci bi kun fayakun muy 238, nga gis ni 17 wahaabu la. Daa ci gis sirru laqad jaakum Sirru laqad jaakum moo yóbbaale ci biir sirru xasba la ak sirru hayla la, daañ ko leeral. Daa ci gis sirru Quraysh, daa ci gis sirru tam-tamasun wala allahu Muhammad, daa ci gis sirru samad, daa ci gis sirru xakim, daa ci gis sirru wahaabu, daa ci gis sirru ahadu ak yeneen, ak daa ci gis sirru kaafi ak yeneen yoo xamante ni daañ ko waxtaane ci, ndax salaatu bi dafa yéeme te bare ay mbir. Moo tax ñu yemoon foofu ci asraar yi ci nekk, ci yeneen ak ci beneen adat bi daañ ci waxtaan ci yeneen asraar yoo xamante ni làmboo nañu ci biir salaatu ala nabi bi. Inchaa Allahu daañu waxtaan ci biir salaatu bi sirru laqad jaakum, moom lañ ci jël, fas yéene ko waxtaane bu soobee Yàlla, waxtaan ci tuuti. Ba tey soo tasee salaatu gi jël si ay baat, daa jël nga jël baatu lii. Baatu lii ñëw na ci ñaari yoon, te lii soo ko àndandee 40 la lay jox muy 40. Kon soo ko dar boo ñaari yoon moo lay jox 80 muy 80, te 80 moo jàpp allahu wahaabu. Soo defee ne adadu nafs wa ruux, nga xam da ngay jël 80 muy ñaari lii, nga wàññi xuruf bu jox la ñeenti xuruf, nga boole ko bu jox la 84, day gis di juróom benn wahaabu la. 14 multiplié par 16, 14 boo dar bu juróom benn yoon. Te turu Yàlla bii di wahaabu ñëw na ci bërëb yu fasantikoo ci biir salaatu gi, feeñ na ci ay bërëb yu bare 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 bare. Waaw, te amaana dana am yuñ ci leeral incha Allah. Nga ñëw ci baatu ilayya ak baatu ilayhi. Ilayya soo ko àndandee daf lay jox 41 muy 41. Ilayhi soo ko àndandee daf lay jox 46 muy 46 jàpp waliyu. Soo leen boolee daf lay jox 87 muy 87. Nga def adadu nafs wa ruux, kon 87 muy 87. Soo wàññee xurufu ilayya ak xurufu ilayhi daf lay jox juróom-ñaari xuruf muy 7. Soo ko boolee ci 87 mu jox la 94. Kon soo jëlee 87 nga boole ko ak juróom-ñaar daf lay jox 94, te 94 moo jàpp bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Baatu qablu, qablu soo ko àndandee daf lay jox 132 muy 132. Te qablu soo ko xoolee, soo ko wëlbatee da ngay gis ni jaxase xuruf yi wëlbati ko, da ngay gis ni mooy xalb, dafa jàpp xalb, xalb kon dafa nekk ci biir. Waaw, kon sirru xalb bi ngi ci biir. Te 132 mooy 66 multiplié par 2, 132. Soo ko càmm day gis ni ñaari allahu la. Te it dafa jàpp it Muhammad, ndax soo chaddee miim bi wàññi ko, ndax 92 plus 40 daf lay jox 132. Kon gis nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tërëm du mu ci feeñee. Te kon xam lu jëw na ci ñaari yoon, kon da ngay jël 132 multiplié par 2, 132, nga dar bu ko ñaari yoon mu jox la 264, 264. Soo wàññee xuruf yi, xablu bu njëkk bi ñetti xuruf la, ñaareel xablu bi ñetti xuruf bu jox la juróom benn xuruf. Soo ko boolee 6 plus 264, nga boolee 264 nga boole ko ak juróom benn, daf lay jox 270 muy 270 bu jàpp tur Yàlla bu ñu wax karimu. Alayhi, alayhi soo ko àndandee 115 la, 115, te jëw na ci ñaari yoon. Kon soo ko darboo ñaari yoon daf lay jox 230 muy 230. Soo wàññee xuruf yi kon day doon ci ñaari alayhi day doon juróom-ñetti xuruf. Kon soo jëlee 230 plus 8, maanaam 230 nga dolli ci juróom-ñett daf lay jox 238 muy 238 moo jàpp bi kun fayakun. Nga gis ni kun fayakun nu mu ci ñëwaate, te ni mu ñëwee ci salaatu bi noonu la siru bi ñëwee bi kun fayakun. Te bi kun fayakun di 238 di 238, soo ko càmbaree fukki wahaabu la ak juróom-ñaar, fukki wahaabu ak juróom-ñaar. Gis nga kon wahaabu nu muy ñëwee ci biir salaatu ala nabi gi. Ñëw ci baatu rabbu, rabbu bi sun tur borom, soo ko àndandee daf lay jox 202 muy 202. Comme ñoom ñoo ne ci ñaar yoon, nga ful ko ñaar daf lay jox 404 muy 404. Nga boole ko ak ñeenti xuruf yi, ñaari rabb yi bu ci nekk ñaari xuruf la, nga boole ko mu jox la 408, 408. Sirru bismillahi basmala dugg, ndax moo jàpp bismillahi. Nga ñëw ci tawajjuhi ilayhi ak tawajjuhihi ilayya.
Lu ci yéeme moo di ñoo bokk adat, ndax tawajjuhi ilayhi soo ko adadee 470 la lay jox, 470. Tawajjuhihi ilayya soo ko adadee 470 la lay jox, boobu itam bu 470. Soo leen boolee daf lay jox 940, 940. Soo ko xoolee xat bi Muhammadin dellu si waat na tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi Muhammadin ngay darbu fukki yoon, daa ci gis 470 multiplié par 2, 470 boo darbu ñaari yoon, te 470 di 470 boo jàpp Allahu razaqu wahaabu ahadu huwa muhyi. Daa ci gis 235 multiplié par 4, 235 boo darbu ñeenti yoon, te 235 di 235 boo jàpp Allahu mujibu jaamiu. Daa ci gis 188 multiplié par 5, 188 boo darbu juróom yoon, te 188 di 188 boo jàpp Allahu wahaabu xaqu. Daa ci gis 47 multiplié par 20, 47 boo darbu 20 yoon, te 20 boo jàpp haadi. 47 di 47 boo jàpp wahaabu jalla, wahaabu jalla la jàpp. Ba tey ñoo ngi ci sunu solaatu gi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man qulta fiihi laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahimun fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wakfini kulla ma lam tardahu lii wa kulla man lam tardahu lii qabla tawajjuhi ilayhi wa qabla tawajjuhihi ilayya bi kun fa yakunu amin ya rabbal alamin. Kon ci sunu salaatu bi lañu nekk di ko gëstu, nga dégg ci soo ko waxee salaatu bi ayaatu laqad jaakum, nga xam mi ngi nekk ci suurtu Tawba di 128 ak 129eelu aaya yi, te moo tëj saar wi. Waaw, te nga gis ni Tawba lu ci latif di doxe, ndax ku jéggalu sunu borom mu jéggal la ci coobareem la, coobareem bu nga xam ne nag dafa taxaw ci kaw lutfullahi. Waaw, coobare Yàlla bu taxaw ci kaw lutfullahi. Kon nga gis ni loolu lu yéeme la. Waaw, tëj ko. Kon mën nañu wax sur laqad jaakum mooy latif, ndax mooy téeméereelu aaya beeg 29 boo ko tëj. Ñaari aaya la boole, 128 ak 129. Jaakum ku ko wird te saxal ko, sa xol du dee bukk bukk, sa xol du dee bukk, te doo dee deewu betteel. Waaw, ku koy wird comme li tubaab di wax mort subite, nit ki dox rek jeeg saa daanu faatu, wala nit ki di wax rek jeeg saa di tel faatu, loolu moom du la dal incha Allah. Waaw, bala ngay faatu it di nga wax say soxla sooy jàng laqad jaakum. Laqad jaakum ku koy wird tamu sax bu faa balay faatu incha Allah dana gis këru àjjanaam, incha Allah balay faatu dana gis këru àjjanaam. Moom ba tey laqad jaakum ku koy wird tamu sax du mooy Yàlla mukk incha Allah. Laqad jaakum ku ko léeboo guddi, sunu borom dana yebal 70,000, 70,000 malaaka ñu lay wattu tey wattu bërëb bi nga ko defee. Masalan tey soo tëddee sa néeg jàng laqad jaakum jublu ci léemu, Yàlla yebal 70,000 malaaka ñu wattu la te wattu kër gi nga defee. Loolu ci yéeme la. Laqad jaakum ku koy wird te mu sax te ànd ak teewlu nag soo koy wird, jëmm jooju saa yu faatoo kenn du ko laaj ci biir bàmmeelam incha Allah. Ñaar ñuy tàggoo, ñaar ñuy waxtaan bay jóg di tàggoo, ñu jàng laqad jaakum incha Allahu rabbi daañu gisewaat ci jàmm ci kaw suuf incha Allah. Loolu ci yéeme la ci laqad jaakum. Laqad jaakum soo koy jàng Bëccëg soo ko saa yoo ko jàngee bëccëg, inchaa allahu rabbi bi qudratillahi, bëccëg boobu doo ci faatu. Soo ko jàngee guddi, guddi googu it inchaa allahu rabbi doo ci faatu. Ku nar a faatu du ko jàng moom. Waaw, sooy tukki ba dugg ci oto wala avion wala loo mënti dugg, nga teg sa loxo sa bopp, tiimale ko sa bopp, jàng laqad jaakum ba mu jeex. Soo ñëwee ba ci fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, nga wax ko juróom-ñaari yoon, inchaa allah waruwaay boobu nga war dana yegg ci jàmm inchaa allah, te du accidenté ci sunu kàttanu borom. Laqad jaakum, képp kuy génn sa kër taxaw ci bunt bi teg sa loxo sa bopp jàng ko, incha allah di nga dellu si jàmm si sa kër, di nga dellu si waat ci jàmm ci sa kër. Waaw, saa yoo jullee jullik farata, saa yoo jullee jullik farata bala ngay soppi toogaay, nga teg sa loxo sa bopp jàng laqad jaakum ba mu jeex. Saa bu ci nekk nag day soo ko jàngee ba mu jeex, soo ñëwee ba ci fa in tawallaw fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, nga wax ko juróom-ñaari yoon, suñ borom dana la dindil bépp njàqare bu nga am, te Yàlla dana faj say aajo. Aajo bi kay da nga koy seen muy ñëw, waaye du balay njàqare di la ci sonal, suñ borom bi fajal la ko incha allah. Laqad jaakum sirru hay la la duñ ko ci nëbb, comme duñ ko nëbbee ci ayatul kursi yu, du ñuy nëbbee ayatul kursi yu sirru laa ilaha illa allahu, loolu lañ ko defee ci laqad jaakum. Fa qul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa. Soo jëndee huwa bi jël allahu tekk ci place huwa, day doon laa ilaha illa allahu. Kon nga gis ni sirru laa ilaha illa allah mi ngi dox ci biir laqad jaakum. Kuy wird laqad jaakum, gëm gu wóor cegg ngay am. Waaw, di nga am kóolute lool ci sa borom. Ku koy wird it mujj gu rafet ngay am. Waaw, mujj gu rafet ngay am, ndax ci tawxiid ngay faatoo inchaa allah. Moom laqad jaakum. Laqad jaakum nëbb nañ ci it bootu xasba la. Waaw, fa qul xasbiya allahu. Xasbiya allahu googu dafa taxaw taxawaay xasbunallahu ni'mal wakil. Waaw, wala boog te di dafa taxaw taxawaay xasbiya allahu wa ni'mal wakil. Te xasbiya allahu soo ko àndee daf lay jox 386, 386. Soo xoolee sa adat bi rek day gis ni nëbb nañ ci biir adadu sallallahu ala Muhammad muy 368, nëbb nañ ko ci biir. Nga gis kon sirru salaatu ala nabi nu mu tam nu mu nëbboo ci biir. Waaw, moom def nañ ci waxtaan wu yaatu ci asalaatu ala nabi, ñoo ko tàmbale woon ci bisu sëñ Bachir Touré bi. Ñoo koy ñaan Yàlla may ko gudd fan ak wér incha allah. Fas yéene duñ ko denc nag waxtaan bi, kono buñ ko fa waxtaanee yeggul woon, ñu denc ko nag ba waxtu wa incha allah, ñu fas yéene ko àggale bu soobee Yàlla incha allah. Waaye salaatu ala nabi waxtaan wu yaatu la, bu yéeme, bu yéeme. Xool, soo jëlee salaatu ala nabi, soo ko àndandee daf lay jox rahman, nga gis yërmande Yàlla du muy dawee ci salaatu ala nabi. Soo jëlee salaatu ala nabi mu jox la ar rahman, nga xamante ni 330 la. As-salaatu ala nabi 330 la. Lim bu yéeme la, ndax lim bi loo ko darboo rek da ngay daanu ci allahu, loo ko multiplier rek ci allahu ngay daanu incha allah. Loolu lu yéeme la ci as-salaatu ala nabi. Bokk na ci màggaayu laqad jaakum, sunu boroom jël ay turam jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rauf ak rahim, mu jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag mu am fu mu ko ci yebloo, bil mu'minina, bil mu'minina. Waaw, su dee boppam nag, inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Waaw, nga xam moom naas moom ñëpp ñëpp ci tàbbi. Waaye fii moom bu mu ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dafa am fu mu ko ci yebloo. Yaakaar naa ko de, su ma juumul, ñi ma gën a jàng alxuraan te gën ma dégg alxuraan, maa ngi ciy jéggalu. Ah, loolu laa jàpp. Xëy na su ma juumee ñu jubbanti ma ba lii dootuma ci jaare di ko waxe noonu incha allah. Laqad jaakum, wax nañu ni 100,000 malaaka ñoo ko gunge.
Te 100,000 malaaka ñoo koy wattu. Te benn ci malaaka yooyu su wàccoon ci kaw suuf du fi xaj. Ndonte du ñu wàññi jëmmam junne yoon, du xaj ci kaw suuf. Moom malaaka yooyu gunge laqad jaakum ak di ko wattu. Ku koy jàng te mu sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dan la waayoo. Daa dem bay di ko gént, di ko sax, ku ko saxal nag daa dem ba nga xamante ni daa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, moom laqad jaakum. Léegi nag soo ñëwee ci baat yi nga xamante ni ñu jël ci lenn ci ay baat yu nekk ci laqad jaakum rek, xool ko noonu. Waaw, ndax du yoo gëstu, ñu tas ko. Soo jëlee laqad, soo ko àndandee 134 la, 134 boo jàpp bi Muhammadin. Nga ñëw ci jaakum 65 la, 65 boo jàpp lillahi. Soo ñëwee ci rasulun 536 la, muy 536, nga gis ni 434 la. Kon ñeenti bu Muhammadin la, ñeenti bi Muhammadin. Min anfusikum soo ko xoolee 581 la, 581, boo jàpp alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax alhamdulillahi rabbil alamin day dox ci ñaari adat, 582 ak 581, 582 ak 581. Ci lépp mi ngi aju ci aliful ahmar bu nekk ci alamin gi. Soo jëlee azizun bi, soo ko àddadee 94 la lay jox, 94 boo jàpp ba tey bi Muhammadin. Lu yéeme la. Fee bi Muhammadin bi, miim bi la ñu shadd, fii nag miim bi shadduñu ko. Soo koy àddat da nga koy yaxal noonu bu jàpp bi Muhammadin. Nga ñëw alayhi, ñëw na ci ñaari yoon. Alayhi 115 la, 115. Soo ko adde, soo ko darboo ñaari yoon, daf lay jox 230, muy 230. Day gis ni juróomi waliyun la, 46 multiplié par 5, 46 boo dar bu juróomi yoon, te 46 boo jàpp tur Yàlla bu ñuy wax waliyu. Waaw, soo ñëwee ci maa anitum, soo ko àddee daf lay jox 601, 601. Te 601 soo ko xoolee moo jàpp allahu waliyu latifu waaxidu maliku huwa lam yalid wa lam yulad. Allahu waliyu latifu waaxidu maliku huwa lam yalid wa lam yulad. Nga gis xaat surtout Ixlaas du mu duggee. Waaw, xarisun soo ko àddee daf lay jox 278, 278, mooy allahu malikal mulki, allahu malikal mulki. Aleykum 170 la, 170, mooy allahu samadu, allahu boo dolli ak samadu, boo boolee ak samadu. Bil mu'minina soo ko àndee daf lay jox 229, 229, mooy allahu kaafi waaxidu jàll. Raufu 287 turu Yàlla la, soo ko àndee 287 la lay jox, muy 287, boo jàpp laa ilaha illa allahu wakiilu mujibu. Waaw, loolu la lay jox. Waaw, rahimu soo ko àndee 258 la, 258, nga gis ni ñaari latif la, 129 muy 128 boo dar bu ñaari yoon. Fa in tawallaw soo ko àndee 574 la, 574, soo ko xoolee day gis ni wahaabu 40 wahaabu la ak benn, 14 multiplié par 41, te 14 boo jàpp wahaabu, 41 muy 41 boo jàpp wahaabu jaibu haadi, wahaabu jaibu haadi. Fa qul soo ko àndee daf lay jox 210, 210, day gis ni ñetti kun la, 70 multiplié par 3. Xasbiyallahu soo ko àndee daf lay jox 386, bu 386, soo ko xool day gis razaqu xakimu la. Laa ilaha illa huwa soo ko àndee daf lay jox 111, 111, bu jàpp turu Yàlla bu yox kaafi. Tawakkaltu soo ko àndee daf lay jox 856, 856, boo jàpp allahu jaamiu razaqu urzuqni, allahu jaamiu razaqu urzuqni. Waaw, soo tëbee wa huwa bi nga ñëw ci rabbul arshil azim, da ngay gis ni 2454 la, 2454. Soo ko xoolee day gis ni 818 multiplié par 3 la, 818 boo dar bu ñetti yoon, te 818 muy 818 boo jàpp Wa yansuruka Allahu nasran azizan. Bi bokk na ci kéemtaanu laqad jaakum. Léegi nag soo ñëwee ci baat yi nga xamante ni ñu jël ci lenn ci ay baat yu nekk ci laqad jaakum rek, xool ko noonu. Waaw, ndax du yoo gëstu, ñu tas ko. Soo jëlee laqad, soo ko àndandee 134 la, 134 boo jàpp bi Muhammadin. Nga ñëw ci jaakum, 65 la, 65 moo jàpp lillahi. Soo ñëwee ci rasulun, 536 la, muy 536. Nga gis ni 434 la, kon ñeenti bu Muhammadin la, ñeenti bi Muhammadin. Min anfusikum, soo ko xoolee 581 la, 581 boo jàpp alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax alhamdulillahi rabbil alamin day dox ci ñaari adat, 582 ak 581, 582 ak 581. Ci lépp mi ngi aju ci aliful ahmar bu nekk ci alamin gi. Soo jëlee azizun bi, soo ko àndee 94 la lay jox, 94 bu jàpp ba tey bi Muhammadin. Lu yéeme la fee bi Muhammadin bi, miim bi la ñu shadd fii nag, miim bi shadduñu ko. Soo koy àndat nga da nga koy yaxal noonu, bu jàpp bi Muhammadin. Nga ñëw alayhi, ñëw na ci ñaari yoon. Alayhi 115 la, 115. Soo ko àndee, soo ko darboo ñaari yoon, daf lay jox 230, muy 230. Day gis ni juróomi waliyun la, 46 multiplié par 5, 46 boo dar bu juróomi yoon, te 46 boo jàpp tur Yàlla bu ñëw wax waliyu. Waaw, soo ñëwee ci maa aditum, soo ko àndee daf lay jox 601, 601. Te 601 soo ko xoolee moo jàpp allahu waliyu latifu waaxidu maliku huwa lam yalid wa lam yulad. Allahu waliyu latifu waaxidu maliku huwa lam yalid wa lam yulad. Nga gis xaat surtout Ixlaas du mu duggee. Waaw. Léegi nag soo càmbaree adat bi di 14 442, 14,442, daa ci gis 7221 multiplié par 2, 7221 boo dar bu ñaari yoon. Te 7221 muy 7221, da nga ciy gis lu bare. Soo jëlee allahu boole kaag laa ilaha illa allahu, boole kaag ahamun saqaqun xalaun yasun tadarun, boole kaag xasbuna allahu ni'mal wakil, boole kaag al ismullahi al azam, boole kaag allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafii darajaati wa duun, boole kaag alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum, nga boole kaag zumalin, boole kaag razaqu, tëje kaag allahu, mu jox la 7221, muy 7221. Daa ci gis 4814 multiplié par 3, 4814 multiplié par 3 muy 4814 boo dar bu ñetti yoon. Te 4814 di 4814, daa ci gis dashu mashu tashu mashu bu biin kun tab tabasun, daa ko ci gis. Daa ci gis it 2407 multiplié par 6, 2407 boo dar bu juróom benn yoon. Te 2407 di 2407 taxaw na taxawaayu laa ilaha illa allahu fataaxu bismaalin shuqabinu boo dar bu juróom benn yoon. Nga gis ni sirru ummi Muusa tàbbi, mi ngi tàbbi ci biir. Daa ci gis 498 multiplié par 29, 498, 498 boo darbu ci 29 yoon. Te 498 di 498 am na ay taxawaay. Taxaw na ci allahu razaqu muidu, taxaw na ci allahu qaribu mujibu waaxidu waliyu, taxaw na ci allahu karimu mujibu waaxidu huwa azza boo darbu ci 29, te 29 29 boo jàpp huwa xayyu. Daa ci gis ba tey 249 multiplié par 58, 249 boo darbu ci 58 yoon. Te 249 di 249 jàpp na mu tiicu mu taacu, jàpp na allahu wahaabu waaxidu alimu, jàpp na it baatu dirhamu.
Waaw, lu am solo la. Boo darbu ci Muhyi daa ci gis it, gis nga soo jëlee 249 muy 249, nga darbu ko juróomi yoon, 249 multiplié par 5 daf lay jox 1245, 1245. Kon yaa ngi dal ci subhanahu wa huwa alkarimu walhamid wa kulla man lam yahudi fa huwa kamid. Ba foofu ngay dal muy jàpp 1245. Soo jëlee ba tey 249 muy 249, nga darbu ko fukki yoon, daf lay jox 2490, 2490. Da ngay dal ci wa salli yaa wahaabu sarmadan ala xayri xalilin wa xabibin qad ala, daf lay jox 2490. Daa ci gis kon ba tey ci adadu 14 442 di 14,442, soo ko càmbare daa ci gis 174 multiplié par 83 muy 174 boo darbu ci 83. Te 174 boo jàpp xayu qayyum, boo jàpp allahu xaqu, boo jàpp huwa muhyi wahaabu maliku, boo jàpp ahadu maaniu, boo jàpp kaafi waaxidu huwa jalla, boo darbu ci 83, 83, bu jàpp waaxidu waliyu xayu. Ba tey daa ci gis 166 multiplié par 87. Gis ngeen salaatu bi nu mu yéeme, 166 di 166, boo darbu ci 80 yoon ak juróom-ñaar. Te 166 di 160 yoon ak 66, ñëpp xam ne jàpp na laa ilaha illa Allah, jàpp na it allahu wahaabu badiu, jàpp na it muxyi xaqu, jàpp na it xayu waaxidu latiifu, jàpp na it samadu baatinu, jàpp na it xakimu huwa azza. Boo darbu ci 87 muy 87, bu taxaw taxawaay huwa xayu muxyi, taxaw taxawaay wahaabu huwa baatinu. Lii moom lañ doon barkeelu ci adat bu njëkk bi ci salaatu ala nabi bi nga xamante ni moom lañ doon gëstu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.